Ñu ci bëri dañ leen di may baat, mais duñu bouger.
Waaw.
Le pourquoi, ñoom ñoo ko xam. Lu ci l'islam wax aussi dinañ ci ñëw. Mais société bi bëri na ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci kër te nekkatuñ fa soxna, ndax dañ leen sax ber.
Waaw.
Xam nga Seydi Hadji Malick ci jamono waxoon na ne Sénégal luy nuru sëy am na fi, wante sëy amu fi.
D'accord.
Waaw, nee na luy nuru sëy, parce que di nga gis ñoo xamante ne ña nga ànd ca biir, yaakaar ne ña ngay sëy, fekk tas nañu bu yàgg.
Ndeysaan.
En fait, xam nga Chéri Chocolat, dégg naa ko bu baax a baax a baax ci li mu wax.
Charte sëy dëgg la.
Mais gis nga Safia, léeg-léeg am na loo xamante ne nag ñàkk foo jëm jaru ko.
Ah.
Ñàkk foo jëm jarul nga fay toog.
Ba nooy def?
Wayjur yu la nangootu accepté jarul nga fay toog.
Ba nooy def?
Parce que xam nga ndax lan, père, foo nar a toog ba di fa yàqu, jóge fa farata la ci yow.
Waaw, mais soo fa jógee foo jëm?
Nga dellu buñ la, parce que xam nga tey, père.
Juróomi doom, juróom benni doom.
D'accord père, xam nga wax nga ni jigéen a ngi tas tey, kenn mu tas tey, ñu def ci moom million.
Waaw. Waaw.
Demaat sëyaat, kay ñëwaat defaat ci moom 2 million.
Waaw. Waaw.
Si kaw nga gëm ko ak nga xam ne tas du buntu mbon ci yow.
Waaw. Ah, jigéen jooja di tas ñuy def loolu de, dégg ni ma lay wax de, kooko day fekk muy jigéen joo xam ne du ñu teg bët di ko xool la. Mu mën boppam ci lépp.
D'accord. D'accord.
Waaye nii ma lay wax, ay jigéen nag ñoo xam ne kii maanaam waa demee ni ki samay mbokk, dégg nga, ñoo xam ne mënuñu seen bopp, seen doole néew na, dégg nga, ba seen lépp dem na.
D'accord.
Joxe nañ seen doole ba suñu génnee dootoo gis ku leen mën a may juróomi dërëm.
Dootu ñoom fu ñu dem.
Waaye xam nga ne jigéen ja nga xam ne su tasee su génnee day mel ne ku nu màcc yàbbi, su génnee góor ñi daw ci moom.
Dëgg la.
Am na ñu ko defu tiital.
Dëgg la.
Jigéen ji nu gën a bëgg mooy jigéen ji tas ñaari yoon, ñett yoon, ñeent, ne kii dafa jar.
Dëgg dafay jar.
Góor ñi di ko xëccoo fu mu sëy fi.
Lu mu gën a bare gane fase moom la gën a jar, dëgg.
Waaw, lu mu gën a fase te ku gën a ñëw gën a def ci
Ci Yàlla.
Et pourtant bizarrement li muy wax nii yëpp, xuloo na ba tay ne doomam du takk ku tas, ku sëy ba tas.
moom loo xam ne ku njëkk ka du ko mën. Ah, sama waxambaane, sama waxambaane,
Waawam la.
Question de choix la.
sama waxambaane wu jógee daara ñëw am 25 at doog a génn wattu alxuraan, ma di ko wutal liggéey mu ñëw, duma ko may caga.
Merci. Même bu melee ni nga wax, mel ni ku ñu màcc ba sànni. Merci, jërëjëf. Loolu laa bëggoon nga wax.
Loolu de laa wax, loolu la may wax nii, duma ko may ab caga.
Xam nga loolu la.
Man maa la wax loolu.
Merci, jërëjëf, am nga ci plein droit.
Waaw, man maa la wax loolu.
Xam nga ba ci liñ doon werante sànq ci
Waaw.
Aminata, baal ma ma jël téléspectateur yi, ñëwaat
waaw.
Waaw, sama waxambaane wu jógee daara ñëw am 25 at, 24, duma ko may caga.
ci yow. 88 628 89 90. Papa, dégg nañ la. Salaamaaleykum.
Waaw, man maa ko wax.
Salaamaaleykum. Allo, bonsoir. Allo, da leen wàññi télé yi di ñu dégloo ak téléphone bi soo leen ñuy woo, parce que day am décalage, donc c'est sûr que day compliqué. S'il vous plaît, ay ci ñu jël keneen. 88 628 90 89 90 88 628 28 28.
Mu ne kan day xeex?
Ah, ñoom seen téléphone yi dañuy bëgg di dégloo directement ak télé te day compliqué. Oui, allo, allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Ñu ngi ciy jégalu waa, mais xëcc bu dagul dikk. Ay ca, salaamaaleykum. Allo,
Ay, ñoom la, ñoom ñoo xëccoo.
oui, allo. Waaw, sëñ bi, yaa ngi may dégg? Allo, oui, bonsoir. Bon, je pense qu'on va essayer de régler ce qui se passe après ñu ñëwaat léegi nii ci téléspectateurs yi, parce que mënuñu leen dégg. Ñu ngi leen di jéem a jël. Mën ngeen woote toujours, ah, 88 628 89 90. Aminata, ñu bàyyi la.
En fait lii laa ci jublu. Xam nga tey bu ñëpp amee esprit bi mu am, kon ku tas, ku ñu metital wala ku toog ba mënatoo ragal génn daw.
Waaw. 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 Deet, loolu taxul ñu ragal de.
Si parce que xam nga ndax lan, dootoo amati espoir duggaat feneen.
Sama waxambaane jógee daara,
Du affaire wax maal.
gune gu xamul dara, gune gu xamul dara,
Xam nga le problème, Safia, c'est quoi? Non, kii may ma rek. Tu sais, ku xam dara, ma wax la benn affaire.
ah, gune gu xamul dara.
Jigéen sëy na ak góor boo xam dara. Gis nga, xam dara ak ñàkk xam dara, góor ak jigéen ñoom ñoo ci yem. Ndax kenn santu ko sa morom ci boo amagul borom kër que boo amul soxna, kenn santu ko ci kenn.
Man maa wax lii. Waaw. Yéen de naqari na leen affaire boobu, naqari na leen.
Xam nga le problème, tu sais c'est quoi?
Saa yu ngeen waxee ak man rek indi baat boobu ak leen a naqari.
Waaye ndax
Sama waxambaane wuy soog a jóge daara wàcc alxuraan ñëw, dégg nga, ma jàngal ko liggéey, dagal ko tool, daal di wut fu mu dugg ak kii, dinaa seet ab caga boo xam ne dem na
c'est que dëgg.
Papa de mi ngi mel ni ku nekk
ba del si ma di ko ko may.
Non, sérieux, bàyyi ko.
y a 20 ans derrière.
Voilà, merci.
Duma ko may.
Am nga ci droit, jëlal sa waxambaane nga denc ko ba gis koo ko may.
Waaw,
Ñi ngi ñëw, maa ngi ñëw ci
Voilà, may ma rek ma
moo ma
yow, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
ñëw.
waaw.
Xam nga le problème, tu sais c'est quoi?
Ah, man de waaru naa. Waaye yéen du ngeen wax ci lii.
Kii li mu wax dafa garaaw.
Parce que lii tey nekk na phénomène boo xamante ne jigéen ñi ñu ngi toog di ko muñaalee di mooy seen borom tas gënoon jekk ci ñoom defuñu ko. Mooy nga toog ki nga nekkal amul lenn lu muy apprécier ci coono yi ngay daj ci moom. Beneen bi tey nga toog nga gis koo xamante ne mi ngi nekk sa càmmiñu privé bi mu wax dafa garaaw. Parce que ku sa borom kër consolé wul nga génn,
Waaw, moo ko wax de, càmmiñu privé.
S'il vous plaît.
xam nga ku sa borom kër consolé wul nga génn si mbedd bi gis keneen ku la consolé nga di ko dénku sa bopp, say naqar moo ci ay, sa soxla moo ci gën a gaaw.
Ah ah,
Kooku booy dem doo ko wuyu, doo ko tey, tu réponds plus de tes actes.
mais d'accord nga ci loolu, d'accord nga ci.
Parce que xam nga ndax lan? Parce que gi nga ça devient non non père, bàyyil di ma wax d'accord nga ci, may ma rek ma ñëw. Xam nga problème bi du lan la, mooy nit ku gis refuge dafa mel ni ku ñu dàq, ku amatul fu mu tëgg dëkk, ñu dàq ko mu daw génn.
Ay Aminata waay, ay naa feqee, naa feqee, ay naa feq.
Kaka njëkk a tàllal loxo di ko fat, kooku lay yaakaar ni moom mooy sangam ci àdduna.
Waaw.
C'est ça le problème. Tey est-ce que gënul woon moom aussi mu jiital benn option, mooy ka mu ko séqal mu woo ko ñoom ñaar ñu toog waxtaan,
D'accord.
mu xamal ko ne ko coono yi muy daj ak la muy def, la muy apprécier ci biti moom lépp mi ngi ci moom. Mais nag léeg-léeg dañuy préférer di dénku ci seen càmmiñu privé yi que di dénku wala ngay waxtaan ak ki nga xam ne moom nga ko séqal. Donte leen nag càmmiñu privé boobu noonu, man je me dis tout simplement que c'est pas normal.
Ah
Amul warul nekk. Waaye nag si société bi ñu toll, nit ku nekk da ngay nekk di wër fan mooy sa noflaay.
ah,
Parce que li nga ñàkk ci biir kër gi léeg-léeg da ngay gis am na loo xamante ne sax
Mais bu dee loo ñàkk ci biir kër yi wuri ko ci mbedd bi.
wuti ko ci biir.
am na koo xam ne dawul uti ko, looloo ñëw vers moom.
Wallaay jaata, wallaay jaata, wallaay jaata,
Parce que tey ni sëy yi di doxee ak doxalinu mbedd mi ci kër gi, ni tey ñëw toog di gis nga yaakaar ne kii bàyyiwu la xel, alors que ndekete mi ngi gis ne sa borom kër day guddee ñëw,
wallaay jaata. Ah, waxal de Sofia, waxal de.
Waaw.
alors que mi ngi gis ne li ngay sonn ci biir kër gi sa borom kër faalewu la.
Su dee loo ñàkk ci biir dem wuti ko ci biti. Eh, ci sëy amatul, sëyatu leen, sëyatu leen, waaw, sëyatu leen, sëy amul de, sëyatul,
Am na koo xamante ne sax wa non d'accord, sëy dina jafe ci kaw góoru tey yi. Sëy dina jafe ak góoru tey yi parce que xam nga ndax lan, dañ lay puus ci nga ñaan baat dem,
sëyatul de. Fu mu neexee,
Dañ lay
dañ lay puus nga ñaan baat dem.
fu mu gën a dëllee, fu mu gën a duunee, fu mu gën a sakkanee, fu mu gën a oyofee, fu mu gën a yombee, foofu na lay seet. Ñi xam ngeen ne sëyunu, sëyunu, sëyu leen,
Ñëpp a koy seet, ñëpp a koy seet. Ndax tey xam nga tey boo xoolee ci cadre seytaane bi ñu doon werante sànq,
sëy amul de,
Mais parce que bu ñu dégluwee la plupart du temps yenn débat yi, que ça soit ici ou ailleurs, genre c'est comme si dañuy wax pas
soo xoolee ah oui
sëyatu leen.
avec les mêmes mots, mais que sëy dafa war a neex, su neexul nga jël say bagage nga dem.
déedéet,
Mais loo xam ne mag yi sax dañ naan xare la, c'est-à-dire du lu yomb.
Ah, yéen a ko wax de, sëyu leen, xare la, wallahi barka borom Tuubaa.
Xare mooy guerre foo xam ne da ngay dem muy metti di neex, ngay jóg di daanu au fait.
Yéen sëyu leen, da ngeen di fo, sëyu leen,
Est-ce que
d'accord.
sëyu leen.
jeune fille yi léegi, génération bii nii, est-ce que ñoom elles sont conscientes que noonu la ñuy dundee sëy?
Waaw rootiwu leen, takku leen sareetu mbaam, jukkiwu leen, jukkiwu leen, waaw, jukki, waaw, jukki, jukki.
Parce que fii ñu ci bëri seen sëy pour ñoom dem week-end la, bëggee def shopping, nekk ak sa jëkkër yow kese et tout. Est-ce que c'est la vraie vie?
Yéen du ngeen ko def.
Est-ce que loolu mooy réalité dëgg ci sëy?
Yow xam nga yow doo jukki, yow doo jukki, yow
En fait gis nga réalité boobu li nga laaj dafa am solo, parce que gis nga réalité boobu
barka borom Tuubaa Mbàkke, yow doo jukki, yow Safi Gueye, yow doo jukki, moom du jukki.
Waaw, nu muy jukkee fu mu dëkk am na
non, tu me laisses
Waaw
robinet.
en fait quand même.
waaw, am na robinet,
Non,
Non, non, non, non,
yow
looy jukki
laisse tomber s'il te
jukki woo.
sax te am robinet.
Waaw, dama ne sëyu
plaît, s'il te plaît. Non, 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 non,
Mais du jukki
leen.
s'il te plaît.
parce que robinet la am.